Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokk Abdou Karim Mbacke maa leen di nuyu lu bare bari, leen balu àq, di fas yéene ñëw nag ci benn liggéey boo xam ne rek lépp ci njàngale Sëriñ Tuubaa rek la ci yoon wi. Di ci am nag lu ma ciy leeral loo xam ne mooy li ñuy wax ndigal, tam am solo lool. Nga xam ne di dégg ndigal dafa gën maanaam ñàkk a dégg ndigal, ndax yoon wi lool rek la. Kon nag taalibe bu nekk war naa déglu bu baax a baax liñ ci leeral, ndax mu mën a xam ni ñuy dégg ndigal dëgg-dëgg. Ndax lii misaal yi, lii lépp weesuwut rek bëgg a leeral nit ñi maanaam ndigal, ndigal rek. Boo ko toppee ba mu jeex daal, lépp ñaari table yëpp maanaam résultat bi mooy ndigal rek. Léegi nag misaal ci tableau bu njëkk bi maa ngi ciy leeral fii, gis ngeen lii ñeenti nit la ñu jàkkaarloog sun maam Cheikh Ibrahima Fall. Maanaam mi ngi mel ni may misaal ne maanaam fii dañoo nekk ci àll bu lëndëm boo xam ne lii dafa nekk àll bu lëndëm boo xam ne gis ngeen garab yi mu ne trace lëndëm lool, neexut a àgg. Waaye nag ci biir am na kilifa gu baax muy sëñ bi Cheikh Ahmed Bamba Xaadim Rasul. Am na fa ab àllam boo xam ne àll bu naat bu baax boo xam ne def na fa ay garabam yu naat yoo xam ne garab yi meññ na lool tubaarkàlla. Léegi nag ñii ñeent ñii seen garab yu meññ yi bëgg caa am te xamuñu nu ñuy def ba àgg ca garab ga. Léegi nag bi loolu amee, Cheikh Ibrahima mii ne leen ñëw leen ma yóbbu leen ci borom garab gi ndax ngeen mën a am ci meññit. Ñu ne ko ñun daal dañoo bëgg jaaxle loolu, bëgg nañ faa àgg ba am ci meññit waaye mënuñoo dem. Mu ne leen ñëw leen, gis ngeen ko mi ngi nii. Léegi nag àll bi dafa naqaree àgg fa sëñ bi nekk, fu set la foo xam ne dara nekk fa, lu dafa leer lool ndax defar na ko ba mu baax. Léegi nag mi ngi xàll yoon wi, gis ngeen ko, mi ngi xàll yoon wu jëm ci garab gi, mi ngi nii, gis ngeen ko. Bi mu xàllee yoon wi mu ànd ak ñoom ñëw ba ci fii nag ci sëñ bi mu toog, gis ngeen ko, garab gaa ngi nii meññ lool, garab yi bari la. Léegi nag ñoom ñëpp ñu ngi toog, mu ne leen Cheikh Ibra ne ko ñii day dañoo bëggoon a agsi ci sa àll bi, sa garab yu meññ yi naat yi, ñu bëgg a ñëw am ci te mënuñu woon a agsi, waaye nag fexe naa bañ agsi. Loolu nag la dañ cee bëgg nag. Léegi nag sëñ bi wax leen ne leen man ngeen a am ci garab yi de, ci meññit mi, waaye ci sart. Li ma leen di sartal mooy ñeenti sart yi. Ñeenti sart yi daal bu ngeen ko mënee matale da ngeen am ci meññit mi. Mooy da ngeen di toog ba mu tàbbi, mooy bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy bu leen yéeg ci kaw garab gi. Ñetteel bi mooy bu leen xalab, maanaam di sànni ci kaw garab gi ngir bëgg am ci meññit mi. Ñeenteel bi mooy bu leen gësam garab gi, di gësam garab gi ngir gëgg garab gi doom yi tàbbi. Loolu daal bu ngeen ko matalee rek moom da ngeen mën a am ci meññit mi. Ñu ne ko waaw. Bi nga xamante ne bi nag sëñ bi làqu na ci saahir, léegi nag gis nga ko ñeent ñi. Kii moom mi ngi yéeg ci kaw garab gi, moom daal nee na moom day yéeg pour mën a am ci doom yi. Xam naa la mu waxoon daal ma ngi cay jóg. Kii moom daal ne man de du ma yéeg waaye damay sànni, gis nga ko mi ngi sànni pour doom yi wadd. Kii moom daf ne day gësam garab gi pour doom yi wadd. Kii daal ne man de lañu sëñ bi waxoon rek laay def, man damay toog rek ba garab gi tàbbi, bu tàbbee daal lu ma ci am rek ma xam ne lool, waaye du ma yéeg, du ma xalab, du ma gësam. Léegi nag bi loolu amee gis ngeen ko, résultat baa ngi nii. Ki doon yéeg mi ngi nii di daanu, dafa yéeg ba ci kaw rek mu daanu. Gis nga jaasi ji mu doon bëgg a dagg kii bi mi ngi wuti ci biir bi, mi ngi nii daanu. Ki doon sànni nga xam dafa bëggoon a sànni pour doom yi wadd, lam doon sànni mi ngi nii dal ci kaw bopp bi, bopp baa ngi nii dagg. Ki nga xam ne moo doon gësam, am jaan ju génne ci lëm bi moom it ñëw di ko màtt. Ki nga xam ne nag dafa toogoon moom daal ne man daal damay toog ba garab gi tàbbi rek, gis ngeen ko mi ngi nii Doom yaa ngi tàbbi ndànk ci ndab li ba ndab li fees dell. Léegi nag am góor gu jóge fee ci àll ba ñëw, daal di ñëw jàkkaarloog ñoom ne leen: yéen de li ngeen di def baaxul. Xoolal, daal ni leen Sëñ Bay Jaxate dafa wax ne gannaawu baaxul, ku koy def sa njullit rafetul, yow loo deful woon ba Bambay teewe tey bu ko def. Loo xam ne bu fi Sëñ Tuubaa nekkoon doo ko def, waroo koo def. Waaw, léegi nag nañ toppaat ñi nga xam ne ñoo xëttoon ndigal ba tey. Xam nga ñoom ñëpp blessé, kii blessé na ci bopp bi, kii moom it daanu na, kii jaan ji màtt na ko. Léegi nag ñu yóbbu leen hôpital. Gis ngeen ñaareel bi, gis ngeen ko. Léegi nag ñi ngi nii ci hôpital bi tëdd ndax dañoo blessé. Léegi nag biñ blessé, am góor gu ñëw di leen seet si. Góor gi ñëw di leen seet si daal ne leen: asalaamaaleykum wa rahmatullahi, yéen sama mbokki taalibe yi, maa ngi leen di dénk ngeen di moytoo xëtt ndigal, ndax kuy xëtt ndigal kët ak mujjam du neex mukk. Te na ngeen xam ne àdduna ku fi nekk waroo di topp sa bakkan rek ba lu la neex def. Waaw, akim ba dafa wax ne man faala ma shaa laqiya ma saa. Mu ne ku topp bakkanam rek di def lu ko neex, xalsat naa wàcc, xalsat na caa dana dajeeg lu ko soof. Kon nag na ngeen xam ne li leen indi fii ci hôpital bi du lenn lu dul ñàkk topp ndigal. Kon boog dee leen topp ndigal tey bàyyi tere. Yal na Yàlla yëkkati leen ba ngeen wér ak jàmm, wasalaam. Léegi nag gis ngeen ko, ki nga xam ne moo doon gësam moo tëdd nii, ki doon xalab tëdd nii, ki doon sànni moom it tëdd nii. Waaw, léegi nag góor gi ñëw, ki doon topp ndigal, ki nga xam ne moo doon topp ndigal nag moo nekk nii tey, résultat ma ngi nii. Moom gis nga ko, mi ngi nii, doom yaa ngi nii, gis nga mi ngi bool ay boolam a ngi nii fees dell ak meññit moomu. Léegi nag góor gi daal di ñëw moom it, magum taalibe bi daal di ñëw ne ko: waaw góor, yow sama mbokkum taalibe, na nga xam ne dégg ndigal day rek moo am solo. Boo dee dégg ndigal, loo yootu jot ko, te Yàlla daf lay aar di la dimbale foo toll, ngay ami xéewal, boole kook am mujj gu rafet. Moo tax nga am meññet mi ba nit ñi di la wër ngir am ci meññet mi. Daal ne ko, gis nga mu ngi koy wax ne ko Sëñ Tuubaa dafa wax ne laa tafaalu shay'an bi gayri isn, fal isnu shartun fi xabuli sha'n. Waaw, maanaam daal bu leen jëf dara lu rek lu dul ci ndigal ngeen ko teg, ndax nangu jëf daal mi sart nangu jëf mooy dégg ndigal. Sëñ Bay Jaxate moo leen, góor gi moo leen di waxaat, moo ko waxaat, moo leen di waxaat ne leen Sëñ Bay Jaxate kat nee na lu dul ndigal amul njariñ, te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te toppul ndigalam. Kem loo defal yow sab sëriñ am lu na toll ci njariñ, loo defalul nag sab sëriñ boo ko bëggee doo ko am. Kon boo ko seetee, maanaam lii mooy li nga xam ne moom lañ bëgg a leeral rek, xaw ma leer na am déet, waaye mooy ndigal. Ndax boo toppee ndigal rek, maanaam résultat bi bu ñëwee dafay baax, waaye bu fekkee ne da ngaa xëtt ndigal, bu résultat bi ñëwee day doon résultat boo xam ne du la neex. Kon nag képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa, lépp luñ la digal na nga ko def, luñ la tere nga bàyyi ko. Kon bu Sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides, lépp lu ñu digal rek nañ koy def. Suñ kilifa yi nga xam ne nii itam ñoo ñu jaboote, kenn ku ci nekk rek loo digle rek nañ koy def, loo tere ñu di ko bàyyi. Loolu la yoon wi xam. Kon nag ñi ngi sant bu baax itam ki nga xam ne moo ñu doon joxeñ di ñu wan ci yoon wi loo xam ne danañ mën a xam ni ñuy àndeek sëñ bi, àndin moo xam ne dañ koy wormaal, di ko jox cër bi ñu ko war a jox, muy suñu maam Cheikh Ibrahima Fall ak mbooleem taalibe yi nga xam ne rek ñoo waroon sëñ bi, daa ànd ak moom ci àndin woo xam ne àndin wu rafet la. Jërëjëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.